Di sant ñëpp, di julli ci yonent bi, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal sëñ Mountakha Bachir, suñu wasila, suñu xarit, suñu wëllëre, suñu kilifa, suñu doole, yàlla guddal fan, yàlla may ko wér, kattanal ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Di siyaare réew mi yëpp, kilifa diine yëpp, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waa kër Maam Baye Niass, waa kër sëñ Mbaye Sy Mansour. Di siyaare àdduna, di ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp am jàmm. Di ñaanal sama yaay, sama papa, yàlla guddal seen fan ak bépp yaay ak papa. Di ñaan ñu nekk ci prison yi ñëpp, yàlla génne leen. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla jàppale leen ñu wér ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, Papis taalibe la. Ñun nag mën nañu di yëngal nii ci làmb, di dafay mbir, di dóorante dàll, di dafay affaire, waaye làmb boolewul. Te man képp koo gis may àndal rek, wala képp koo gis ma xam rek, damay gis ci yow sëriñ bi. Te bu dee da ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, man dama lay naw te dama lay fonk. Boo ma rayaloon sama taaw sax, boo xewlee damay fàtte loolu yëpp, dama lay teewal. Man Sëriñ Tuubaa rek a ma ñor, Sëriñ Tuubaa rek moo ma mën a yëkkati. Te fii ma toog nii tey, gisuma Papis, gisuma Saa Touba, gisuma Sëñ Cissé, Sëriñ Tuubaa laa fi gis. Te loolu moo waral ma ñëw fi tey. Papis nekk nit ku baax, nit koo xam ne tey dañu koo nawloo, ndax du wax lu ñaaw, du ko def. Tey làmb day toll foo xam ne di nga gis ku ne di wax say mbër, di def lu nekk, di saaga beneen mbër meek adversaire, lu nekk nga koy gis. Mais Papis musul wax lu ñaaw adversaire u Modou Lo, te musu ko jëfe it. Dina neexal, dina yëngal, dina yëkkati mbërëm, waaye du mës a wax lu ñaaw. Te genre nit ñooñu nag dañ leen di nawloo ba fu ñu woote rek dañ fay ñëw. Loolu moo waral sama teewaay tey ak Serigne Touba mi ñu bokk, borom daaru, nekk suñu xarit, di ñu bégee. Saa Touba mi xam na ci dara, bëgguñu lool, waaw, sopp ñu nag ñun te ñu xam. Waaw, am na benn jour mu ne Saa Touba woo ma appel vidéo jox ma Boucher. Saa Touba woo ma appel vidéo jox ma ko, mu ne ma seet si ma, boo ma seet siwul su ma la jàppee nangam ak nangam. Mu nekk kilifa boo xam ni dañu koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax borom daaru ñëpp ko bëgg. Ku ko xam ak ku ko xamul, boo déggee tur wi rek da nga koy naw, boo déggee tur wi rek day dugg sa xol. Te nag dañu koy ñaanal yàlla may ko wér, kattanal ko, dooleel ko ba cant gii ni ñu ko koy defalee nii, ñu ko koy defal ba ay 100 ans, 100 ans, 100 ans, barkeb Cheikhul Khadim.
Alors Boucher, lan ngeen bëgg a jàngale ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Papis Xarañ Lo? Parce que gis nañu posture bi nga am ci Balla Gaye numéro 2, gis nañu moom itam posture bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Modou Lo, gis nañu seen ay supporters ak li ñuy jot a def bu làmb amee. Lan ngeen bëgg a jàngale yéen ñaar?
Non, lu ñuy bëgg a jàngale amul jàngale. Fii ñëpp xam nañ fii ku fi rayante ndax nit, wala nga geer fi ndax nit, wala nga rey fi nit, wala nga def fi nit ngir nit, kooku yow loolu sa affaire la. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk milieu yi, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñun xamante nañ. Papis fu ma ko romb dama koy song, Modou fu ma ko romb dama koy song, ñu Modou Lo fu ma ko romb, Modou Lo man rek la bëgg ci àdduna. Barki Serigne Touba Xaadimu Rasul, Modou dañuy da daa am fu ñuy daje di waxtaan, kenn du ko yëg. Billaahi wallaahi tallaahi, ak weeru koor bi yàlla bu mu baax, daa am fu ñuy daje di toog di wax. Tafaatin daa am fu ñuy toog daje di toog di wax. Balla Gaye noonu, keneen ak keneen ak noonu. Ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk milieu bi, ñoo bokk showbiz bi, ñoo bokk lépp. Mais tey dara bu mu ñaaw fii, ku ko fi ñaawal rek yaa ko bëgg a ñaawal, wala nga bëgg a gumba tëxlu rek. Waaye ñun dañuy lijjanti suñu bopp, ñun suñu bopp lañ tal.
Kon Boucher, yéen da ngeen di nax fans yi?
Naxuñu fans yi, suñu bopp lañ tal. Du ay nax fans. Ñun ni ñu yeewoo bay lijjanti seen bopp, fans yi nañu yeewoo noonu ba lijjanti seen bopp. Jarul xiiroo, jarul ñaayoo, jarul saaga ndey, jarul wax lu ñaaw, jarul def nit lu ñaaw. Fii coow la ni yi fi àddina la, mais ñun ñëpp bu ñu wéetee xam nañ fu ñuy lijjantee suñu bopp. Ñu neen la muy ñëpp, keneen ak keneen ak keneen, ñëpp laa la wax. Barke Serigne Touba, buñ dajee da nga naan du ñaar ñii ñooy nekk fii di coow wala dara. Gis nga maag man ñi ñu naan samay adversaire la ñëpp, gis nga maag ñoom buñ dajee day mel ni mburoog soow. Waaye caméra du tàkk, dara du tàkk. Bu caméra yi tàkkee nag, yéen ñi nga xam ne loo leen gis ci caméra moom ngeen diggam ñu wa moom laa lay wax. Dama ne la ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, lu nit wane ñu fon ne dëgg la, lu nit wane ñu fon ne mooy réalité, di rayante. Ñoom nag nañ continuer di mel noonu rek, waaye ñun moom suñu bopp xam nañ suñu bopp.
Kon li Wuli wax ne dootul bëreete ak yow, kon loolu itam showbiz la rek.
Kan la? Kan Wuli? Wuli lu mu am ci àdduna bëreeg man moo ko gënal. Parce que Wuli déedéet, Wuli man maa tax muy am xaalis.
Wulli, man maay tax sëñ Cissé mii di ko ñaanal, di ma ñaanal. Wulli, man maay tax mu jékki-jékki dem entraînement, jaar kër sëñ Cissé, mu yëkkati 100 000 jox ko, ne nag buuse na ñëw, moom tam ma jox ko, ndax ñun ñëpp la yemale. Wulli, man maa tax Sa Touba mii di ko recevoir, man maa tax keneen ak keneen ak keneen di ko recevoir, parce que
Moo tax Lat Diop di la recevoir de.
Déedéet, Wulli du côté boobu. Wulli, man ak moom dañoo bokk ay nit. Wulli, ñoom Birane ay xaritam lañ, ñoom Lat Diop ay xaritam lañ, ñoom ñëpp ay xaritam lañ. Mais bu ñu dajee dañuy rayante ci caméra yi, def ay affaire, waaye bu ñu génnee caméra yi, Wulli su ma ko woon léegi moom may njëkk a jël, ñu waxtaan ba ne saa yi reetaan ba doyal, mu dem ma dem. Waaye bu caméra yi tàkkee dañuy liggéey li ñu war a liggéey. Mais moom nii su ma ko woowoon, bu ma tegoon téléphone bi fii, da nga naan ñaar ñii du ñooy rayante chaque jour. Moo tax buy wax nit ñi di foog dañuy reetaan rek, ñun xamante nañ si. Bu waxee ba pare, bu paree si man la jëm si. Moo waxee ba pare, su ma paree moom laay woo ne ko ndax baax na, seetaan nga lii, loolay àdduna.
D'accord. Alors Boucher, ani Lat Diop? Parce que question boobu la Sénégalais yëpp di laaj en ce moment, te buñ la gisee, wax dëgg Yàlla, yow yaay ambassadeur am ci nu ñu ko mën a waxee. Fan la Lat Diop nekk?
Lat Diop mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax, mi ngi am tawféex, mi ngi am taysiir, mi ngi këram toog jàpp ñàmburam. Taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasul la. Kooku sëñ Touba ko def ni mu mel, sëñ Touba ko yëkkatil boppam, sëñ Touba ko teg ci kaw. Kooku nit mënu ko wàccee, nit mënu koo def lu ko saf. Serigne Touba rek la gëm, Serigne Touba la yaakaar, Serigne Touba koy dundal. Te taalibe Serigne Touba nag, foo ne ci àdduna yëkkati ko rek, waaye doo mës a daanu. Lat Diop mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Réponse nga indi ci li ñu wax ne Lat Diop dafa bëggoon génn réew mi, ñu tere ko ko, ne ko doo génn parce que tamit yoon da lay soxla après faaw mu.
Lat Diop mi ngi këram toog, musul buuse fenn, musul dem fenn. Mi ngi këram toog di naan café Touba am, di ndogu, di lekk lu baax, di lekk ay ginaaram, di sant Serigne Touba, di déglu xasida yi Serigne Touba yi. Lat Diop a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alors Boucher, gis nañu benn posture boo xamante ni jëloon nga ko ci jamonoy campagne bi, am wax boo fi waxoon muy yow ak Fadam. Am na lu leen ci fekk ci ay kàddu, ñenn ñi ne da ngeen a cuuboog yi ni mel. Tey lan nga indi comme leeral ci li nga xam ne jotoon ngeen ko?
Bariwul loolu, dama la ciy waxaat ne la man Lat Diop rek a ma ñor. Si c'était à refaire, si c'était à refaire, comme li ma leen waxoon ci dàllu Lat Diop ya, ma téye ko ne leen ki ma téel dàll yi moo jara teel ay dàll, ndax sama mag la, ñu bokk ndey ak baay. Saa Touba mii, su ma ko gisoon mu teg ay dàllam dugg fenn di siyaare Serigne Mountakha, amul fu mu bokk dàll yi, du respect mu jàkkaarloog sëñ Touba sëñ Mountakha, dama koy jëlal dàll yi téye ko, ndax rëyu ma. Serigne Touba mi ñu sàkk, Serigne Touba mi nga xam ne tey moom la ñu wéeru, moom mooy suñu wéeruwaay. Yàlla sàkk ñu boole ñoog moom, mu doon suñu wasila. Serigne Touba dafa oyofal boppam, yaa ngi dégg? Te kooku bu oyofalee boppam, ñun fu ñu jaar oyofalal suñu bopp. Kon teel saa Touba mi ay dàll wala teel sëñ Cissé mi ay dàll wàññiwu ma dara. Te si c'était à refaire, ma teelaat ko Lat Diop. Si c'était à refaire, ma àndaat ak Amadou Ba, ndax Lat Diop Amadou Ba la bëgg, te man Amadou Lat Diop laa bëgg. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasul, laa ilaha illallahu laa la waatal. Si c'était à refaire, ma àndaat ak Amadou Ba, ndax man Lat Diop ba ma ñor, mooy sama xarit, te Amadou Ba la bëgg. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasul, si c'était à refaire, ma àndaat ak Lat Diop, ànd ak Amadou Ba, ndax Lat Diop ku mu àndal laa àndal. Man na si c'était à refaire. Barke Serigne Touba.
D'accord. Alors Boucher, sa diggante ak Matar Diop Subatel, ndax vraiment gis nañu foo toog da nga koy tudd, foo toog itam da ngay wax ay mbiram. Gis nañu défense bi nga xamante ni da nga koy jël vraiment ci moom, sa diggante ak moom.
Matar sama mag nga may laaj sa diggante ak moom. Waaw, kooku sama lépp la, kooku suñu kenn la si ñun la. Matar Diop Subatel, Pape Diouf, ñoom ñëpp. Waaw, yooyu moom ñooñu jarul sax di wax. Ñooñu mburoog soow la maag ñoom, suñuy mag lañ, suñuy lépp lañ, waaw. Kan?
Wally Seck ba mu demee màkk ak vidéo yi nga xamante ni fuité na, Wally di jooy, di laal kaaba gi, di wax sama yaay, ñu jël ko partagé ko fépp, ñëpp di ci wax vidéo yooyu la.
Waaw, mais xolam moo rafet, mu dem tiim kaaba gi di jooyal yaayam, mais loolu yoonu kenn newu ci, yoonu kenn newu ci. Mais ñoo xam nit ki lum yëg lay def, nit ki lum sentir lay def. Moom moo dem ba foofu, yëg-yëg la am, yaayam, xelam dem ci yaayam, mu jooy, filmer ko. Mais moom war nañ ko filmer mu tas. Chaque jour nga gis fi ku ñu filmer mu wax ci leneen, chaque jour nga gis fi Wally, yàgg nañ ko filmer ci lu ne. Mais moom bu demee Kaaba ga, ban Wally ban sa yàgg na dem Makka, da ko mës a gis mu def loolu, yàgg na dem Makka. Waaye léegi bu ko defee nii, tombe la rek, dafa tombe mu génn, mais c'est normal, lii du dara.
Dafa am ñu ne daf koo préparé, ah, moo tax mu yenu sinapeuram yëpp yóbbu leen.
Mais moo tey loolu yoonu kenn newu ci, loolu kenn yéen newu ci. Ay aji nit ñi nañ lijjanti seen bopp, lijjanti seen bopp.
Nit da ngay lijjanti sa bopp, xool sa bopp, xool noo avancé, toppatoo sa bopp. Moo tey dem ba Màkka jooy na jooy, moo xam. Moo tey man mii su ma demoon Màkka, waxuma la jooy waaye daanu xam lay def. Na jooy, moo tey. Loolu yoonu kenn newu ci. Jël ay jooyu jàmbur filmer ko di ko wax lu ñaaw pour lan? Moo tey na jooy ba doyal. Moo tey Màkka la tim ku mu sañoon tey dem Màkka. Man su ma sañoon dem Màkka dugg ci Kaaba gi jooy wala ma bërëngu foofu. Ñi munta njoowaanu rek ay xañ ñi njoowaanu. Moo tey.
Ñu bàyyi nga tàggoo.
Waaw, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax.
Mi ngi waaj le 29.
Sidi mi ngi waajal bu baax, suñu rakk la. Di sant ñëpp, di sant àdduna yëpp, di nuyu sama sëriñ bi, sama xarit bi Serigne Cissé, di nuyu, di gërëm saa Touba, di nuyuwaat Fadam sama xarit, di feddaliwaat sama kóllëre ci moom. Mu nekk nit ku baax ku ma yéene bëgg ma. Di nuyu àdduna, di nuyu sama yaay ak sama papa, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex, lafal ñu cat, jàppale ñu, musal ñu ci làmmiñ, jéem a gën a dooleel ñu pour ñu gën a mën a yokk suñu mbaax. Ndax Sénégal boo fi nekkee da ngay jékki-jékki ñu la seytaane di la ruux ba ngay bëgg a wàññi sa mbaax. Ah sëñ Cissé, waaye dañuy ñaan Yàlla suñu borom di ñu gën a yokk, ñuy gën a dooleel suñu bopp, di gën a yokk suñu mbaax.
Mën nañ la xaar ci gouvernement bu bees bi?
Comme nan?
Nga liggéey ak waa Pastef comme ni nga doon liggéeyee ak Lat Diop.
Lat Diop du ma ko yemaleeg doomu aadama ci àddina.
Kon tey bu la Diomaye woowoon wala premier ministre, doo dem?
Lat Diop bu demee ma dem, bu demul dew ma. Man Lat Diop laa topp. Man du ma politique, gëwuma politique. Man du ma politique, je ne suis pas politique. Li campagne bi di rëy rëy, gisoo sama kanam ak kanamu Amadou Ba ñu taxaloo. Ànduma ak moom fenn, dew ma Casamance, dew ma Louga, dew ma fenn. Lat Diop laa jege, moom moo jàpp sama loxo dugal ma ci politique, ndax moom moo ma ji lu tax ma bëgg ko ci politique. Moo ma woon dëggu, moo ma woon ngor, moo ma woon tabe, moo ma woon bëgg réewam, moo ma woon bëgg Géejawaay. Lat Diop moom laa la wax, ma ne la moom moo ma ci dugal. Lat Diop ci boppam moom laay topp. Fu muy dem laay dem, fu mu demul dew ma. Bu toogee lekk cox ma lekk cox, bu lekkee kaani ma lekk kaani. Man noonu laay doxee. Lat Diop kese rek dong.
Jaajëf.